Internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñi ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi, dañ koy dooree ak lu ñeel Moustapha Cissé Lo. Ginnaaw bi nga xamante ni jamono ji moom mooy coow ci journaux yëpp, moom nag coowal Moustapha Cissé Lo, ki ci daal di àddu rek moom moo di Ahmed Khalifa Niass. Daal dina def benn communiqué. Moom lu mu daal di xamle rek moom moo di su gisante woon ak ki nga xamante ni moom moo di président de la République rek, lu mu koy daal di wax rek moom moo di mu daal di jëlaat ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Cissé Lo, tegaat ko ci wetam, ndaxte nit moom mooy juum, te nit nag bu juumee rek da nga ko war a daal di jubbanti, daal di koy andiwaat, tegaat ko ci sa loxo. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy wax ci lu ñeel Aby Ndour moomule ak vidéo boobu nga xamante ni daal di woon na ko def rek fan yi ñu génn, daal di ci def ay révélation. Bokk na ci nag ki nga xamante ni moom moo di Babacar Ngom ak doomam joojule di Anta Babacar Ngom, nga xamante ni sax moom moomule moom moo daal di gérer KFC bi. Ba tax na sax KFC bi nga xamante ni moom moo nekk foofa ca corniche ba, nga xamante ni Aby Ndour daal dina fa am terrain, nga xamante ni moom Aby Ndour moomule dafa ne ñoom dañ ko tegoon bët terrain boobule ngir yaatal li nga xamante ni moom moo di KFC boobule. Waaye nag Babacar Ngom daal di woon jàkkaarloo ak presse bi. Moom lu mu daal di xamle rek moom moo di Youssou Ndour moom moo ko daal di woo ngir wax ak moom. Moom vidéo boobu sax yëgu ko woon, waaye Youssou Ndour moom moo ko daal di informé ci boobule vidéo, di ko wax rek ni que yaayam moom moo ko wax rek ngir mu woo ko di ko jéggalu au nom de toute la famille Ndour. Moom nag Babacar Ngom loolu la daal di xamle ni que vidéo boobu nag baka Aby Ndour def rek, ñoom yëguñu ko benn yoon. Dañuy wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Oustaz Taïb Socé. Moom nag daal dina wax ci li nga xamante ni moom moo di jigéen yi nga xamante ni dañuy am borom kër ba noppi, daal di wax rek ni que dañoo daal di bëgg li nga xamante ni moom moo di seen ex yi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom la ñu nekkaloon laata ñuy am borom kër. Moom Oustaz Taïb Socé lu mu ci daal di wax rek moom moo di loolu baaxul, islam da ko bañ. Jigéen wala góor warut a sëy ak ko nga xamante ni bëgg ko. Laata ngay dugg ci sëy rek, da nga war a xool nit ki ba bëgg ko, muy góor muy jigéen, nga soog a sëy ak moom. Waaye sëy ak nit ba noppi sa xel di nekk ci keneen, loolu da ngay daal di tromper ki nga nekkal, rawatina ci jigéen. Oustaz Taïb Socé nag nee na loolu l'islam da ko dàq. Dañu koy jeexalee rek ak ki nga xamante ni moom moo di Père Mangone Fall. Moom nag ginnaaw bi nga xamante ni dafa daal di bokk plateau ki nga xamante ni moom moo di Safia ci gis-gis. Moom nag Père Mangone Modou Mbaye ci bantambaawam bi passé rek dafa daal di génnee benn vidéo wam boo xamante ni man 10 at daanaka, ndaxte boobu Baye Mandione moom moo doon bëri ak ki nga xamante ne ni moom moo di Bazoka. Ci loolu nag Père Mangone, gannaaw ba nga xamante ni Baye Mandione dafa yóbbu woon ndam li rek, Baye Mandione nag nekk poulain wu Père Mangone. Ci loolu mu ànd ak mbégte bu ëpp rek, moom Père Mangone nekk di wone mbégteem. Ci loolu nag vidéo boobu daf ko daal di dabaat, ndax Modou Mbaye dafa daal di tegaat vidéo boobule ci bantamba bi ñu génn. Loolu nag Père Mangone daal di mere ki nga xamante ne ni moom moo di Modou Mbaye moomule. Lu mu ko daal di wax rek ni que moom daal Modou Mbaye moomule honnêtul, ndax yenn vidéo yi daal waruñu ko dugal.
Ñëpp doon ma bàyyi ak moom.
Kan la kan?
Ñëpp ma bàyyi ak moom.
Kan la?
Waa Caaro yëpp ma bàyyi ak Baye Mandione. Bi may def ñëpp doon ma ne bul dem, doon koy dóor mu daanu. Ñëpp loolu lan wax, doon koy dóor mu daanu. Loolu la ma ñëpp waxoon, doon koy dóor mu daanu tey. Ah oui, ñëpp doon ma ne bul dem. Waa tey nañuy dóor sa doom mu daanu. Loolu la Caaro yëpp waxoon.